Askan wi ak ci média yi. Di tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ni yéen ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi, Ànd Sàmm Jikko Yi mu ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégalais yi ne ci réew mi ak yi ne bitim réew, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Tey ji ñu ngi teew ci kanamu média yi nga xam ne ñooy dox, ñoo ne ci réew mi ak ci bitim réew, ci di seedeel ki nga xam ni sunu kanamu borom mi nga xam ni moom dong moo tax ñuy yëkkati xeex bi ak ngir jëriñ sunu réew. Waaye nag dinañ leen tënkal li nga xam ni mooy tolluwaay yi ci activité Ànd Sàmm Jikko Yi. Bu ko defee sénégalais bu ne mën a xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi du kenn koo xam ne dañ koy jógloo wala ñu koy toogloo wala ñu koy waxloo. Waaye tamit xam ni lépp li nga xam ni tënkoon nañ ko ci taxawaay ak fi ñu taxaw tamit, teyit fa la ñuy continuer di taxaw. Te it lenn rek moo waral taxawaay woowu, mooy sàmm li nga xam ni mooy ndono yi ak jikko yu baax yi pour li nga xam ni Sénégal yépp ñoo ko boole bokk. Ñu bari ci yéen fekkee nañu diggante 2021 ak 2022, 3 at ci ginnaaw, jàmmaarloo bi nga xam ni jotoon na am diggante Ànd Sàmm Jikko Yi ak Assemblée nationale yi nga xam ni ñoom la fi nguur gi tegoon, nguur gi nga xam ni moo fi jógee, ak lépp loo xam ni bàyyeeku na ci jëm ci loi bi nga xam ni moo doon pour criminaliser homosexualité. Kon nag loolu jarul ñu ciy taxaw ak di ko fàttali, ndax ni nañu fàtte xaju fi, te loolu taxuñoo jóg, taxuñoo ñëw tey. Waaye tamit yéen ak seeni presse ci net beeg, ci télé yeeg, ci rajo yi, seede ngeen engagement bi nga xam ni parti opposition bi gën a mag ci jamono jooju jëloon na ko ci kanamu presse beeg ci kanamu ñëpp, te tey jii ñoom ñoo ne ci nguur gi, te jaarale woon ko ci ki nga xam ni moo doon seen njiit, mooy Ousmane Sonko, tey mu doon premier ministre. Li mu waxoon mooy bis bu ñu faloo, loi bi ñuy njëkk a voté, bis bu ñu faloo ca Assemblée nationale, loi bañ fay njëkk a voté mooy loi bi criminaliser ngóor jigéen. Ñun nag, ñun ñëpp ay sénégalais lañu, te ñun ñëpp ay góor lañu, te it ay kilifa dong ñoo fi nekk yoo xam ni ku ci nekk war nañ koo mën a wóolu ba keroog muy def jëf joo xam ni safaanu na. Ndax ku ci ne ci ñun, lépp lu la war a ñor du lu dul intérêt réew mi. Sàmm Jikko Yi nag, kàddu yooyu mu wax, mu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Le 24 mai 2024, maanaam ginnaaw bi nguur gi toogee, collectif bi bindaat na lettre yóbbul ko monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Lettre boobu di ko fàttali mémorandum bi nga xam ni moom la Ànd Sàmm Jikko Yi mës a yëngal. Collectif bi mu ngi koy wax ci lettre bi ni que Ànd Sàmm Jikko Yi mënul seetaan singale gi nga xam ni lobby góor jigéen yi singale nañ ko Sénégal. Waaye loolu mooy ci ba Mélenchon ñëwee, ba fi ñu Mélenchon ñëwee. Toujours nag ci même lettre bi, ñu ngi koy fàttali moom premier ministre Ousmane Sonko, mooy sunu ngëm-ngëm ñun Ànd Sàmm Jikko Yi mooy léegi weesu nañu jamonooy wax, jamonoy jëf lañ toll. Te ñii duñu bàyyi di ñu singale lu dul bis bu ñu criminaliser homosexualité ba ñu xam fa ñu féete, mu leer naññ. Collectif Ànd Sàmm Jikko Yi, lettre bi yónnee na ko it son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye.
Di ko fàttali li nga xam ni moom la askan wi di xaar ci ñoom, mooy ku leen sàmmal ngëm-ngëm yi ak ndono yi. Loolu mooy li nga xam ni ba nguur gi toogee rek, balaa ñuy xaar sax ñu am majorité Assemblée nationale, Ànd Sàmm Jikko Yi jébbal na leen bataaxal yooyu. Ca Assise nationale de la justice yi nga xam ni moo amoon diggante 28 mai ak 5 juin ca centre Abdou Diouf ba ca Diamniadio, collectif bi yëngalaat na fa combat criminalisation ngóor jigéen, homosexualité fii ci Sénégal. Nga xam ni bépp koo xam ni kilifa diine la ak kilifa aada, kilifa tarixa, kilifa association yi mag yépp, ñoom signé nañ ko te sàkku nañ ko. Kon nag yéen ñii ñuy waxal tey, ñu ngi leen di yéen mën ngeen a seede ni fa ñu taxawoon ak nañ daan liggéeye ba léegi jóguñu ci benn yoon. Ñu ñëw nag léegi ci lu jëm ci législative yi. Alxames dëppoo ak 31 octobre, coalition bi ñuy wax Sàmm Sa Kàddu yi, Sàmm Sa Kàddu, Takku Wàllu, coalition Pastef les Patriotes ak Jàmm ak Njëriñ, ñoom ñëpp ku ci ne jébbalaat nañ la mémorandum bi nga xam ni mooy li nga xam moom la Ànd Sàmm Jikko Yi di sàkku ci bépp képp koo xam yaa ngi tàllal loxo bëgg ñu tabb la. Te it copie yi ñu déchargé mu ngi nii, presse bi mën na cee teg bët. Kon nag li ñu xalaat mooy dafa am xanaa kon ñoo xam ne ñu nga ca coalition yooyu te xamuñu li géej gi riir ak li xew, wala dafa am leneen loo xam ni moom moo làqu ci ginnaaw seeni yéene ak seeni wax. Allahu ahlam. Waaye liste yi nga xam ne ñoo fas yéene jëm ca législative yi takku na, macha Allah, takku boo xam ni daanaka mënuñu woon, jotuñu jeexal li nga xam ni mooy joxe bi. Waaye yenn saay dañu amoon jafe-jafe ci am adresse exacte bi ci siège yi ak yu mel noonu. Waaye nag dañu ni woon kon dañuy def benn vidéo, sunu coordonnateur def ko, muy imam Babacar Sylla. Bu ko defee képp ci ñoom, ku nekk ci ñoom, dinañ jaar ci sa tur, woo la, wax la li Ànd Sàmm Jikko Yi di xaar ci yow. Ndax li nga xam ni moom lay xaar ci ñi nga xam ñoo ne ci nguur gi, Ànd Sàmm Jikko Yi moom lay xaar ci képp koo xam yaa ngi tàllal sa loxo bëgg askan wi tabb la, maanaam nga criminaliser leen homosexualité, muy ngóor jigéen. Waaye nag faf Yàlla indi na occasion bi nga xam ni may ngeen ñu ko yéen médias yi, muy conférence de presse bi nga xam ni ñoom ñëpp daanaka mooy seen jébbal nañ leen li nga xam ni mooy sunu mébét, ñoom coalition yi ci des yépp. Mbokk Sénégal, ci li nga xam ni mooy sunu liggéey ak réunion yi nga xam ni duñ ko dakkal toujours di am, ak taxawaay yi nga xam ni toujours Ànd Sàmm Jikko Yi du ci mës a dellu ginnaaw. Ànd Sàmm Jikko Yi du ci wane ngistal, waaye du ci wane benn calcul wala sóoraale wu ci kenn lu dul li nga xam ni moom la tëral, incha Allah Yàlla may ko ci ndam. Ñi nga xam ne nag ñoo jiitee Ànd Sàmm Jikko Yi, askan wi tabb leen ci, jiital leen, doyloo leen, ñuy kilifa yoo xam ni ñu wóor lañu, waaye ñu xam ni réew mi di doxe lañu. Waaye tamit lépp lu ñuy def ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu ngi koy jël ci seen poosu bopp di ko ci def, di ci def seen temps, di ci def seen alal, te xaaruñu ci Sàmb, xaaruñu ci Demba, lépp rek pour jëriñ seen réew. Kon ñun amul benn koom-koom boo xam ñu ngi koy xaar ci kenn, waaye amul benn poste boo xam ni ñu ngi koy xaar ci kenn, waaye it wutuñu benn buzz. Sunu yéene mooy toujours di sellal sunu taxawaay, waaye tamit amul benn xaste Wala lu nit di yëngal loo xam ne mën nañoo dellu ginnaaw wala mu yëngal. Ni nañu it du manipulation, du ay pexe, amul dara lu nit mën a yëngal ba ni naa def lii, bu ko defee waa Ànd Sàmm Jikko Yi dinañ jóg wala dinañ waxe ni ma bëggee wala dinañ defee ni ma bëggee. Loolu it nañ noppal seen bopp, loolu tuuti nañ ci lool. Kenn du ni it Ànd Sàmm Jikko Yi fii nga war a jëm ak lii nga war a wax, ndax ba ñuy yëngu ñoom boobu yëngooguñu, te it taxuñu woon ñun ñuy yëngu. Moo tax it du ñu nangu kenn di ñu porteloo combat. Loolu Ànd Sàmm Jikko Yi du ko mës a nangu, waaye combat bi nga xam ni fa lañ mës a taxaw muy combat valeur yi bu soobee suñu borom. Kon na ko ñëpp xamee noonu. Fi ñuy daaneele mooy le 17 novembre, ginnaaw élection yi, ku mu mënti doon koo xam ni yow la Yàlla def nga gagné élection yi, moo xam ci pouvoir bi nga ne wala ci opposition, Ànd Sàmm Jikko Yi dina taxawaateem fàttali la li nga xam ni mooy li la askan wi yépp sas, te li nga xam moom la ñuy gën a xaar ci yow mooy criminalisation góor jigéen ak sàmmal ñu mbaax ak valeur yi nga xam ni moom la ñu doon. Ñu ngi leen di gërëm bu baax yéen ñi fi teewoon. Ki def communiqué bi mooy Imam Babacar Sylla, coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah.
Kon ñu bàyyi coordonnateur rek mu tëj, bu fekkee am na ay question.